Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey rek benn astuce lañ bëgg a indi boo xam ni si bu am solo la, bu am solo la, muy naka ngay def ba sa téléphone, naka ngay booster sa téléphone. Benn application boo xam ni day raxas sa téléphone ba mu set, da koy gaawal, daf koy day dindi salte yi ci nekk yëpp, virus yeeg yooyu noonu. Boo dikkee Play Store, boo bindee ci barre de recherche bi booster pour Android, mu génne la lii, wala off Android, mu ngi nii. Boo cliquer ci kaw mu defal comme man mise à jour la ma laaj te bañ naa mu yeex, damay génn foofu noonu directement ñëw xool si application mi ngi nii. Boo procédé lii la lay bindal lii. Léegi su fekkee moom fi nga tàmbalee, xaar ka. Waaw, léegi boo dikkee gis nga optimiser ji fii nii ci kaw fii, da ngay laal optimiser ji, mu am lu mu la seetal. Gis nga mi ngi ci optimisation ji. Boo fa jógee nga ñëw fii nii, baax na, nga ñëw ci batterie bi, lii moo fi nekk. Wala neexee nga régler normal ji nii. Su ngeen deful duñ defati, su ngeen defee lu ngeen defal ñu defati. Voilà, léegi mën nga ñëw ci li mel ni ab clé lii nii, ñëwal fii nii refroidir ji, nga cliquer ci kawam, nga xaar ko mu liggéey liggéeyam. Voilà, gis nga xoolal ni muy jeexee application yi. Voilà, léegi nee na la application yi ci xawoon a diis yëpp, gis nga ko, signe bu vert bi moo lay won loolu quoi. Léegi mën nga dëppaat. Ay publicité nag moo bëri quoi, ñaare bu application ba gis solo si bëri rek day bëri ay publicité. Léegi nga ñëw ci siwo bi fii nii ci kii bi, boo cliquer ci kaw siwo bi moom lii la lay génneel, nga ñëw ci nettoyage bi nii fii, waaye bëriwul ay kii quoi, dafa mel ni gisoo pas de fichier indésirable, amul benn problème. Su ko amoon nag day xonq fële ci kaw, day xonq case yi nii yii da nga ci gis ay chiffres fii zéro yi nekk. Nga ñëw ci bi ci topp nii, voilà, bii nii moom mën nga ñëw ci désactiver ji, ñëw ci scanner ji, nga xaar ko tuuti, xaar ko mu liggéey liggéey moom itamit. Boobu menaces yi lay xool, menaces yi ne ci biir téléphone bi, kii yi daal virus yeeg kii mën a indi téléphone bi yëpp ay bang bang yi. Soo paree foofu nga ñëw fii nii. Léegi dafa bëgg nga cocher application boo xam ne si bëgg nga du jël ci sa batterie lu bëri. Bu la neexee nga ñëw fii nii ci suuf nga cocher ko à la fois. Boo bësee gis nga ñoom ñëppay cocher ko. Léegi bu ko defee énergie bu yama yam la ñuy jëlati ci batterie bi. Bi ci mujjee mooy bii nii ci suuf bii, bi information la lay jox ci téléphone bi. Boo ko cliquer gis nga information yi la lay jox ci téléphone bi, yi nga xam ne moo nekk ci appareil yëpp, ban version nga am ak système beeg exploitation beeg état route beeg ak RAM beeg stockage interne beeg yooyu noonu, GPU bi yeeg information yooyu daal la lay indil. Nga xam ne application bu am solo la boo xam ne su fekkee sa téléphone bëri na lu muy def ay bang bang rek, dina la mën a dimbali ba yu bëree bëri di nga ci mën a mucc ci wàllu yeexaayu téléphone ak yu demee noonu. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale ba beneen vidéo incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.